السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم في قناتكم. معكم أستاذ عبد الله لي. في هذه القناة سنتعلم معا اللغة العربية بشكل واضح. سنقرأ ونكتب ونتعلم الكلمات والجمل وقواعد النحو، وسنتدرب على المحادثة باللغة العربية. إن كنت تحب العربية وتريد أن تتحدث بها جيدا فأنت في المكان المناسب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab, wala nga ne grammaire arabe. Ngeen ànd ci seen mbokk, seen xarit Oustaz Abdoulahi Ly. Ñu fas yéene ñëw nag ci suñu ñetteelu exercice, incha allahu rabbi, ci buntu bi di nawaasibul fi'lul mudaari. Tey nag suñu exercice bi lum ñu wax nee na: ajib anil jumal al aatiyati bi jumalin tabtadi'u kullu wahidatin minha bi fi'lil mudaari masbuqun bi izan. Nee na jumla yi di ñëw mooy yi: sa uhdi ilayka kitaaban, sa azra'u naxlan kasiran. Mooy jumla yi, mooy phrase yi. Nee na nang ko tontu, nga tontuwaale nag na an tontuwaale bi nag na àndaale ak fi'lul mudaari mansubun bi izan. Nang ko tontuwaale ak fi'lul mudaari bu nga xamante ne dañ kaa nasb ak izan. Exemple: sa uhdi ilayka kitaaban, mooy dinaa la yónnee téere. Bu amee nit bu la waxee dinaa la yónnee téere, nga ne kon de, nga ne ko izan. Gis nga, izan sa antaziruka, kon de dinaa la xaar. Izan sa antaziruka, izan antaziruka. Gis nga, kon tontu bi na ànd ak izan. Fi'lul mudaari ngay tontu mu ànd ak izan. Nit bu la waxee sa uhdi ilayka kitaaban, sa uhdi ilayka kitaaban, mooy dinaa la yónnee téere, nga tontu ko, tontu bi nag na nekk fi'lul mudaari mansubun bi izan. Loolu mooy exercice bi, moom lañ fas yéene ànd defandoo, incha allah rabbi, si kattanu suñu borom. Léegi misaal bu njëkk bi, comme nuñ ko faral di ko defee rek, duñ ko ndànk-ndànk lañ koy def, duñ ko yàqamti, ndànk-ndànk lañ koy def. Waaw, jàng par ndànk-ndànk. Su mun nañ kaa def sa ñaari pàcc, incha allah rabbi, ça dépend rek. Léegi misaal bu njëkk bi mu ne sa uhdi ilayka kitaaban, mooy dinaa la yónnee téere. Bu amee ku la wax ne dinaa la yónnee téere, dinaa la may téere, dinaa la yónnee téere, sa uhdi ilayka kitaaban, sa uhdi ilayka kitaaban, dinaa la yónnee téere. Léegi nanga ko tontu ak fi'lul mudaari mansubun bi izan. Loolu mooy exercice bi. Nan nga koy tontoo? Nit bu la waxee sa uhdi ilayka kitaaban, dinaa la yónnee téere, boo koy tontu na nga naan ko izan sa antaziraka, izan antaziraka, wala izan ashkuraka, izan ashkuraka kasiran. Sa uhdi ilayka kitaaban, izan ashkuraka kasiran. Sa uhdi ilayka kitaaban, nga tontu ko nga ne ko izan ashkuruka kasiran, kon de ma daal di lay sant bu baax a baax, ma sant la lu bëri. Soo ma yónnee téere bi, ma sant la lu bëri, mooy izan ashkuruka kasiran, ashkuraka kasiran. Gis nga, ashkuraka kasiran. Sa uhdi ilayka kitaaban, nga ne ko izan ashkuraka kasiran. Gis nga, tontu nga ko si izan, izan ashkuraka kasiran. Ashkuraka, gis nga, day nekk fi'lul mudaari mansubun bi izan. Beneen misaal bi tamit mu ne sa azra'u naxlan kasiran, sa azra'u naxlan kasiran. Sa azra'u mooy dinaa ji naxlan tàndarma, kasiran ju bëri, dinaa ji tàndarma ju bëri. Sa azra'u naxlan kasiran, dinaa ji tàndarma ju bëri. Léegi boo koy tontu, nanga ko tontoo fi'il mudaari boo xamante ne day ànd ak izan. Nga tontu ko. Nit su la waxee sa azra'u naxlan kasiran, dinaa ji tàndarma ju bëri, léegi nanga ko tontu. Noo koy tontoo? Da nga naan ko izan. Gis nga, izan nga indi, izan, izan yakuna ladayka bustaanun jamil, izan yakuna ladayka bustaanun jamilun. Gis nga, izan kon de, yakuna ladayka, kon nga am, bustaanun jamilun, tool bu rafet, tool bu naat. Gis nga, nit bu la waxee sa azra'u naxlan kasiran, dinaa ji tàndarma ju bëri, Ren. Nga ne ko izan yakuna ladayka bustaanun jamilun. Kon de nga am tool bu rafet, nga am tool bu naat. Kon loolu mooy tontu sa azra'u naxlan kasiran. Nga ne ko izan yakuna ladayka bustaanun jamil. Gis nga, yakuna, izan, yakuna, yakuna day nekk fi'il mudaari mansubun bi izan. Beneen bi tamit mu ne la sa amtani'u anil mizaahi. Sa amtani'u anil mizaahi. Sa amtani'u mooy dinaa wattindiko, dinaa moytu, anil mizaahi mooy caaxaan, dinaa bëri caaxaan, dinaa moytu caaxaan ju bëri, mooy foo ju bëri, mooy sa amtani'u anil mizaahi. Sa amtani'u anil mizaahi. Nit bu la waxee sa amtani'u anil mizaahi, man dinaa moytu caaxaan ju bëri, dinaa moytu caaxaan ju bëri, wala waaw, mooy caaxaan ju bëri rek, wala foo ju bëri, naa ko moytu. Léegi boo koy tontu da nga naan ko izan, nga indi fi'il mudaari bi. Loo ko war a tontu su la waxee sa amtani'u anil mizaahi? Da nga naan ko izan takuna aksara jiddiya. Izan takuna aksara jiddiya. Gis nga, sa amtani'u anil mizaahi, nga tontu ko nga ne ko izan takuna aksara jiddiya. Izan takuna aksara jiddiya. Izan takuna aksara jiddiya. Takuna aksara jiddiya mooy kon nga bëri responsabilité, nga concentré bu baax a baax, mooy aksara jiddiya. Kon di nga concentré bu baax a baax, di nga bëri tamit responsabilité, responsable, di nga gën a nekk responsable, di nga gën a concentré bu baax a baax si li ngay def. Mooy izan takuna aksara jiddiya. Sa amtani'u anil mizaahi, sa amtani'u anil mizaahi, nga ne ko izan takuna aksara jiddiya. Gis nga, izan takuna, gis nga, takuna, takuna fi'il mudaari mansubun bi izan. Beneen misaal bi tamit mu ne la yaakulu aliyun kasiran. Ku ñuy wax aliyun mu ngi day lekk lu bëri, day faral di lekk lu bëri. Yaakulu aliyun kasiran. Nit bu la waxee loolu, na nga ko indi tontu boo xamante ne da nga koy tontoo si fi'il mudaari mansubun bi izan. Léegi exemple, su ma ñëwoon si yow rek ma ne la yaakulu aliyun kasiran, man daal yor naa sama xarit bu tudd aliyun, moom day lekk lu bëri. Léegi noo may tontoo? Nga naan ma izan, izan, izan lan nga ma war tontoo? Exemple, soo waxee yaakulu aliyun kasiran, da nga naan izan tusaa'idahu fi ixtiyaari taami sihhiya. Izan tusaa'idahu fi ixtiyaari taami sihhiya. Izan kon tusaa'idahu, nanga ko dimbali, fi ixtiyaari mu daal di choisir taami sihhi, mooy ñam ju sell. Waaw, moom day lekk lu bëri, day lekk rek di lekk rek, lu ñëw mu lekk. Su la waxee loolu, kon danga naan ko nanga ko dimbali bu baax a baax mu choisir ñam ju sell. Waaw, ginnaaw moom du xool, du yoonam nekku si, moom na lekk rek. Yaakulu aliyun kasiran, aliyu day lekk lu bëri. Waaw, foofu danga naan ko izan tusaidahu fi ixtiyaari taami sihiya. Kon nanga ko dimbali bu baax a baax mu mun a choisir ñam ju sell. Boo xoolee izan, gis nga, izan tusaida, gis nga, tontu naa la ak izan. Izan tusaida, gis nga, tusaida fi'lul mudaari mansubun bi izan. Tontu naa la ak fi'lul mudaari bu ànd ak izan. Beneen misaal bi mu ne la sa talaabu firqatuna gadan. Sa talaabu firqatuna gadan. Sa talaabu mooy dina jouer, firqatuna suñu équipe bi, gadan suba. Sa talaabu firqatuna gadan, suñu équipe bi day jouer suba. Léegi soo amee ku ñëw rek ne la sa talaabu firqatuna gadan, suñu équipe bi suba lay jouer. Léegi nanga ko tontu ak fi'il mudaari boo xamante ne day ànd ak izan. Exemple, bu la waxee sa talaabu firqatuna gadan, nga ne ko izan nazhaba ila al malab. Izan kon nazhaba ila al malab, wala izan azhaba ila al malab. Izan azhaba ila al malab, wala izan tazhaba ila al malab, wala izan nasja'ahum kullana. Boo si wax baax na. Sa talaabu firqatuna gadan, suñu équipe dina jouer suba. Nga ne ko izan kon nazhaba ñu dem ilal malab, mooy stade. Izan nazhaba ilal malab, kon de stade lañ jëm suba. Gis nga, tontu naa la ak izan, fi'lul mudaari boo xamante ni dafa ñëw ànd ak izan. Izan nazhaba ilal malab.
Sa talabu firqatuna gadan, suñu équipe bi dina jouer suba. Nga tontu ko ak fi'lul mudaari boo xamante ne mansubun bi izan, nga ne ko izan nazhaba ilal malab, kon ñu dem stade suba. Kon pàcc bi fii la jeexee, incha Allah rabbi. Bu ñëwaatee ñu daal di jël beneen pàcc bi. Kon ndànk-ndànk lañ koy def rek, incha Allah rabbi, ba mu egg. Kon haza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, fi amaanillah.